Ne ni El Hadji Ahmed Aidara ñëwul ndax démb dafa demoon moom it déposer liste, ma nga woon ca préfecture yi. Ah, moo tax tey teew fi, wante Birahim Diadji Touré moo ñuy daal di defal revue des titres express.
Express, waaw, comme tu dis, vraiment dañ koy.
Moom day laal lépp, moom fépp lay dugg moom.
Waaw, dañ koy tënk rek, donte du suñu fort, waaye bu mu solaatee.
Non, sa fort la kat.
Yére commentateur analyste, peut-être benn point lay wax ci wàllu Soham.
Nga waxaat ci rek.
Benn point très rapidement, c'est que si jamais Soham remporte ses élections à Dakar, ce sera pour Benno Bokk Yaakaar, parce que ki mu àndal tey di Théodore Chérif Monteil.
Tout en sachant que Benno Bokk Yaakaar musul gàddu Dakar
aussi. Union Citoyenne Buntu Bi, c'est un parti dans la coalition Benno Bokk Yaakaar, même si ki ko jiite di Théodore Chérif Monteil am na benn liberté de ton, liberté boo xamee ni même à l'Assemblée nationale da koy wone, mais il fait partie de la coalition Benno Bokk Yaakaar. Donc bu fekkee ni Soham, au nom de l'Union citoyenne Buntu Bi, gagne ces élections à Dakar, noonu lay demee. Donte nag bon, il y a d'autres listes, te loolu on le verra peut-être dans la une des quotidiens. Ma tàmbali.
Mën ngaa tàmbali.
Aywa, donc ñu nuyu ñëpp. Remplacé wu ma Ahmed nag, damay jël lenn rek ci li nga xam ne moom la doon def, muy ci wàllug yéenekaay yi. Tribune lañ koy tàmbali ak lu jiitu campagne bi ak campagne bi, nu ñu koy woowee pré campagne ak campagne locale yi ak candidats yi nag. Ñett am ci yéenekaay bi di Tribune. Lu mu wax mooy ku ci nekk ak say fem. Am na nag ñoo xam ne dañuy naxaate, daanaka sax dañuy nar ci li nga xam ne moom la ñuy def. Am na ñoo xam ne nag la ñuy def dañ ko gëm, la ñu bëgg dañ ko gëm tamit, muy conviction yooyu nga xam ne ni Tribune wax na ko. Wax na tamit ci union contre Macky, l'opposition qui a raté le train des locales, ndax bu ñu àndoon déggoo doon benn ci yenn ci ay liste, rawatina ci yenn gox yi nga xamee ni dañ koy xëccoo jàkkaarloo ak ay candidats wu Macky Sall, mën naam bu ñu booloo woon dinañ ko mën a daan. Waaye Tribune jàpp na ni loolu amul. Leneen lu soxal mbirub élection yooyu le fële ca Matam, Vox Populi mu ngi ñuy xamal ni situation bi dafa xaw compliqué pour Yewwi Askan Wi. Li ko waral, ca Matam ab galgal la ñu def ñii di waa kër Sonko. El Hadj, ñu ngi siyaar. Waaw, waroon ngaa ñëw nag jël place bi, waaye bon, dañ koy continuer. Donc galgal boobu nga xamee ni nag APR def na ko Sonko ak njabootam, li ko indi mooy ni dafa am forclusion, maanaam ñoom déposé nañu seen liste wala déposé wuñu seen liste, waaye li wóor mooy dañoo jàpp ni Yewwi Askan Wi du mën a am yenn ci ay candidats ci communes yu bari foofu nga xam ne moom mooy ca Matam. Ndax li ko waral, mandataire ki ñu yebaloon bokk ci Pastef, moom dafa sax démissionné ba pare dem jël ay kaakam toog ca APR mi nga xam ne ñoom ñooy xëccoo tamit lu jëm ci yenn ci ay commune foofu ca Matam. Loolu yéenekaay bi di Vox Populi di ñu xamal ñu tamit ni président de la République Macky Sall yëkkati na kàddu ci lu jëm ci wàllu élection locale yooyu. Li mu bëgg daal mooy na dal, bañ a am benn coow. Yéenekaay bi tamit dellu si na ci kàddu yi nga xam ni nee na gouvernement bi mu bëgg mooy gouvernement de combat. Ci wàllu gouvernement de combat boobu nag, ñu gis ci yenn ci ay yéenekaay ñu fësal ni jamono ji daanaka amul kenn koo xamee ni liggéey na ci li nga xam ne moom mooy élection yi wala ci biir gouvernement bi. Yéenekaay bi nga xam ne moom mooy L'Exclusif ne daal ni nguur gi jàkkaarloo ak yenn ci ay ministre, président di leen fàttali li ñuy woowee piqûre de rappel lu bari ci seen wàllug liggéey. Loolu la yéenekaay bi xëy fësal. Yéenekaay bi di Libération moom di wax ci wàllug passeport bu Ousmane Sonko. Lu ñu sàkk mooy ñu delloo ko ko ba pare dindi li nga xam ne moom mooy contrôle judiciaire, nga xam ne daanaka ay bés bu nekk dafay dem fi nga xam ne moom mooy ca tribunal pour wane ni mu ngi Sénégal, mu ngi Dakar, demul fenn. Waaye parquet bi nag nee na ni moom d'accord ci. Yéenekaay bi di Libération tamit àdduna ci li nga xam ne moom mooy tëj te dépôt liste pour élection locale yi. Mu mel ni li nga xam ne moom mooy liggéey bi nag tàmbali na ci wàllu woowu. Yéenekaay bi di Critique moom dafa dellu si tey ci li xew fële ca Thiès ak élection locale yi, ndax Yankhoba Diattara la ñu bëgg teg ci Benno Bokk Yaakaar.
Moom nag ñu xam ne dafa ànd ak Idrissa Seck ci parti bi di Réew Mi, waaye Talla Sylla mi maire sortant nee na daal loolu du ko seetaan. Ñu jàpp kon ni guerre bi di guerre de trois dina am, ndax ñett ñooñu nga xamee ni moom mooy Talla Sylla, Idrissa Seck ak kii di poulain wu Idrissa Seck di Yankhoba Diattara. Ñu wax tamit ci Ànd Suqali Sénégal bi nga xamee ni fi ñu toll nii mer ba futt la ñu def, mooy ñi ànd ak Habib Niang, parce que dañoo mel ni dañoo trahir ki nga xam ne moom mooy Habib Niang ci liggéey mi nga xam ne liggéey na ko foofu nga xam ne moom mooy ca Thiès. Critique tamit dellu si ci élection locale yi ak yenn ci ay journalistes, chroniqueurs wala animateurs yi nga xamee ni dañoo am mbirum politique bu ñuy yëngu, ndax dañoo bokk ci ay liste wala ñu jiite sax ay liste. Yéenekaay bi di Critique nee na daal CNRA bu Babacar Diagne jiite daanaka dafa censuré Ahmed Aïdara ak ñenn ñu mu àndal. Loolu la yéenekaay bi xëy fësal. Beneen yéenekaay di L'Évidence, li mu wax mooy conseil des ministres ak élection locale yi, ñaar yi mënula ànd. Li ko waral, politique dañ ko jiital, ndax dañoo jiital politique avant patrie bi di maanaam réewum Sénégal. Loolu laaj la bu tukkee ci yéenekaay bi, ndax li mu gis mooy ni démb ca conseil des ministres daanaka li ñu fa jotoon a gis ci ministre yu gouvernement bi néew nañ lool, ndax ñi ci ëpp ñu ngi li ñuy wooyee sur le terrain politique. Beneen yéenekaay wax ci loo xamee ni mbégte la ci réewum Sénégal, muy Enquête, di wax ci mooy Mohamed Mbougar Sarr. Moom nag moo jël raw gàddu gi di prix Goncourt, muy ab crack koo xam ne daal Yàlla may na ko. Sénégalais bi nag doon premier africain bu Sub-Sahara mi nga xam ne am na distinction boobu. Mohamed Mbougar Sarr moom yëkkati na kàddu, nee na daal képp koo xam ne da ngay bind, jàpp nga ni enquêteur nga en même temps ni policiers yi wala gendarme yi. Ñu génne tamit kan mooy Mohamed Mbougar Sarr ci yéenekaay bi di Enquête. Wax tamit ci li ñu doon wax léegi nii, Soham Wardini nga xam ne moom gannaaw ba ñu ko beddee ci li nga xam ne moom mooy coalition Yewwi Askan Wi ci Dakar, moom nag dem na wut fu mu bokk bootu fa, muy Union citoyenne buntu bi bu Théodore Chérif Monteil. Keneen koo xamee ni yëkkati na kàddu ci yéenekaay bi Direct News, muy Gaston Mbengue, wax ci élection locale ak yenn coow yi am ci diggante yenn ci ay candidats yu Benno Bokk Yaakaar ak candidature yu bari yi. Moom Gaston Mbengue nag di fàttali ni 2019 nekkoon na ku taxaw ci wàllu élection présidentielle yi, àndoon ci ak président Macky Sall mi nga xam ne jàpp na ni frère am la ni mu ko addoo. Yéen kay 24 heures tamit dellu si na ci Mohamed Mbougar Sarr. Sénégal mel na ni dafay dellu soit ci li ñuy woowee excellence. Ñu wax tamit ci mandataires yi nga xamee ne dañ leen wutal ñu leen wuutu fële ca Matam. Yewwi Askan Wi jàpp na ni comportement boo xamee ni préfet bi moom moo ko yore, moom moo indi tey coow lii yépp. Beneen yéenekaay bu ñu mën a dellu si muy yéenekaay bi di L'As ak Macky Sall mi nga xamee ni acteurs yëpp daanaka daf leen defal leçon ci lu soxal mbirub fitna bi nga xam ne yeewu na ci wàllu politique. Li mu jàpp daal mooy ni mën nañoo dem ci élection te fitna du ci jóg. Loolu nag la yéenekaay bi di L'Exclusif di fàttali également. Ñu dellu si ci yéenekaay bi di L'Observateur ak dépôt liste yi. Démb lañ ko tëj, waaye amoon na yenn ci ay jafe-jafe ca Matam. Lu tolloog 10 commune Yewwi Askan Wi du fa nekk, ndax seen liste mën nañ jàpp ni dañ koy forclos. Dakar 12 lañu ci ay candidat ñu bëgg wuutu kii di Soham Wardini. Pastef moom ca Sicap ak Fann Point E dañoo génn ci Yewwi Askan Wi. Mame Mbaye Niang moom ba léegi ma ngay wane ni fi mu taxawoon lay taxaw ba léegi, ànd ci ak ñu bari. Ñu ngi koy tudd démb, ku ci mel ni du Diagne Diecko, ku ci mel ni Pape Amadou Gaye ak ñeneen ñoo xam ne daal ñu ngi ci seen liste. Yéenekaay bi dellu si na tamit ci prix Goncourt bi nga xamee ni Mohamed Mbougar Sarr jël na ko. Mbougar mooy le premier, moom la yéenekaay bi di Le Quotidien xëy fësal, premier à jamais, premier africain. Moom moo njëkk a doon africain boo xamee ni gane àdduna fii ci suufu Sahara, nuñ ko mën a waxee sud du Sahara, mu am prix bi di prix Goncourt. Moom nag yëkkati na kàddu, nee na daal ni nekkul loo xamee ni faveur la ci africain, waaye li mu def jàpp na ni lu defu la te am na ci ndam. Ziguinchor nag, Benoît Sambou la ñu jël tabb ko ci élection yi ñu dëgmal. Waaye Balde nag, ñi nga xamee ni ñoom ñoo xawoon a mer ci biir Benno, ñëpp la récupérer ngir mën a ànd ak ñoom.
Ñu wax ci leneen loo xamante tamit lu tiis la, muy ci Réew mi quotidien, Khadim Ndiaye mi nga xamee ni soxnaam moo ko daal taal. Kii nag mooy Aïda Mbacké, moom nag nee na rëccu na. Nee na ni tey bi mu defee lool ba léegi amul kenn ku mu mën a nekkal ci adunaam, ndax daal li mu def lu defuwul la. Yéenekaay bi di Le Soleil tamit dellu si na ci Mohamed Mbougar Sarr mi nga xam ni loolu jàpp nañu ni ci at bi ñu nekk moom mooy la sensation, moom la nit ñëpp daal tegi gët, caméra yëpp fixé wu ci moom. Livre am bi mu bind nag mooy La plus secrète mémoire des hommes, muy roman boo xamee ni bind na ko lu jëm ci lépp loo xamee ni dund na ko ak loo xamee ni mën nañ ci dellu si ci biir boobu les roman. Ñuy fàttali nag ni yéenekaay bi di Le Soleil ak yeneen yéenekaay wax nañu ci. Yacine, yaakaar naa mën naa jeexal ak benn yéenekaay muy Sud Quotidien, moom it ci élection yi la àddu ak bu doon jigéen ju wérul, ñu ne daal ni ba muy dem ci table bi méttiwoon na loolu, accouchement douloureux la ko waaye, muy investiture ci élection locale yu 23 janvier 2022. Dakar, Saint-Louis, Kolda, Matam, Ziguinchor, daanaka fépp foo dem ma ngay boy ci wàllug élection yi. Kon yaakaar naa ni ci kanam Mantoulaye Thioub Ndoye moo ko fas yéene faram fàcce ci kàllaame wolof.
Def nga lu rafet waaye Touré.
Jéem naa.
Jàmbaar dëgg nga.
Jéem naa de ah.
Amuloo ma xam de.
Jaajëf, ba ci kanam kon.
Jaajëf Bigam, kay des ak man commenté.
Journaliste nga nag, nga ne ko kaay la.
Kay des ak man commenté.
Waaw.
Présenté xibaar yi.
Mu négandeeg yow commenté nga.
Négandiku.
Nga négandeeg kile.
Agsi naa, waaw.
Kile da ngay daal dee toog de. Yow it nga commenté ah.
D'accord, y a pas de problème.
Aywa, dañ see ànd ak El Hadji Mansour Diop. Léegi nii ñu daal di dara laaj Abadiata pour Trafic News.
Voici Trafic News.
Borom boulangerie Kappa, bàyyi Massamba Diatta, foo ne?
Voilà, merci beaucoup Yacine. Jaar nañ sànq sur la corniche ouest pour des véhicules yu bàyyi ko du côté des Mamelles, pas de souci, ah mën ngeen progresser. Bu fekkee ne da ngeen ko jaaree Wakaam wutali ancienne piste, man leen sànq jaar wax sànq ne foofu la am na ay jafe-jafe. Bu fekkee da nga fa jaaree bëgg a utali boulangerie jaune axe bu bàyyi ko foofu la aussi mën ngeen progresser. Place du souvenir africain, faudra patienter pour oto yi bàyyi ko fi nga xam moom mooy intersection relais route de Wakam sur l'avenue Cheikh Anta. Bu ko defee aussi su ngeen ko weesoo mën ngeen progresser tranquille wutali fi nga xam mooy Cour suprême. Là-bas aussi vous avez le choix, bi ngeen dépassé rond point bi mën ngeen ko jaaree ci tunnel bi, yéen a ngi jëm du côté de la porte du millénaire. Pour ñu bëgg a progresser utali bloc des Madeleines, foofu la aussi laata ngay dugg boulevard de la République da ngay patienter d'autres bàyyi ko foofu la aussi mën nañu jaaree fi nga xam moom mooy intersection bu Russie, yaa ngi jëm poste Médina, foofu rek feu bi moo lay xaar loo su ko defee nga doo ko progresser tranquille utali boobu le rond point, Yacine.
C'était Trafic News.
Merci Aba Diatta, ba si kanam. Hadji Mansour, ñu daal di tàmbali xibaar yi.
Acca, 8 waxtu moo jot ci Zik FM ak Sen TV. Asalaamaaleykum. Li gën fees ci bopp xibaar yi: déposé nañu liste yi ni ki démb ci sous-préfet préfecture yi ci Sénégal. Waaye dugal sa liste nag ak la muy bëri bëri taxul nga daam am validité ngir mën a bokk ci yooyu lay élection. Experts yi ci wàllu électoral dinañ ciy dellu soit misaalu Ndiaga Sylla. Lu may loola itam dinañu wax ci prix Goncourt bi nga xamante ni bii doomu Sénégal bi Mohamed Mbougar Sarr moo ko jël. Tollanti fekki kon Fatou Diop mi jëloon Rotary Club ci langue français. Kon di gën a wane rek njàmbaarte yi doomu Sénégal yi ci wàllu gëstoog nafar foofee ci Tugal. Sport, bàyyi ma Anta Mboup lañ ciy àndal yéeni kay mont lay ci bundooy.